Yi ku ne xam na ne tukki mënta ñàkk, moo tax SBB seen Brésil business ca Sao Leopoldo ñëw ak xarañte ci wàllu billet avion, song ko nag, wàññi leen ko ba noppi taxawu leen. Billet avion moo xam Ethiopian Airlines wala Emirates wala Turkish wala Iberia wala TAP Portugal, di leen xamal ni jàppandi na noonu ca SBB Brésil ngir foo bëgg a dem ci àdduna, rawatina ku bëgg a jóge Brésil ñëw Sénégal wala jóge Sénégal jëm Brésil, mën ngeen a jokkoo ak SBB ci numéro yii: 519 888 04 68 wala 519 750 47 57. SBB moo leen di ñaanal ngeen tukki ci jàmm te dellu si si jàmm. Jàmm rek ci la SBB di dox, fexe ngeen di tukki nu mu leen neexee, tukki ba yomb lool ci yéen. SBB moo ñëwaat di leen yëgal ni képp ku bëgg a def transfert d'argent ak virement bancaire, yónnee xaalis si Orange Money, Crédit Sénégal wala sax fay facture courant wala ndox wala fay wifi, gaawal gaaw jokkoo ak Aliou Sène SBB Brésil si numéro bii: 519 81 88 04 68. Ak SBB njàqare jeex na ci wàllu transfert d'argent. Gaawal gaaw jokkoo ak Aliou Sène SBB Brésil si numéro bii: 519 81 88 04 68. Ak SBB njàqare jeex na ci wàllu transfert d'argent.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy topp fii ci Rafah TV ci émission bi nga xam ne mooy La Réalité. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyoo ko ziar bu baax Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax a baax, di ziar bu baax suñu Serigne Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké, moom tamit suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. La Réalité tey nag ñëwaat na ci beneen thème. Tey nag ñu ngi dikk ak yéen ci Allo Dakar yi ak seen liggéey ak ni nga xam ne moom la ñuy doxee, système bi ñuy doxee. Ñu ànd ko Serigne Cheikh Mbodj di secrétaire général ci association bii di Allo Dakar yi. Serigne Cheikh, ñu bàyyi la nga nuyoo ak.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, mbokki Sénégal, mbokki biir réew, bitim réew, fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mamadou Mountakha mi toog jotaayu lislaam, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye di ziar borom kër gi Cheikh Mamadou Rafahi Mbacké, sunu soppe, di am mbégte mu rëy rëy ci dikk gi ñu dikk fii ci bërëb bi nga xam ne fu ñu toll dañ koy safoo. Di nuyu bu baax a baax Serigne Khadim Mbacké docteur mu Serigne Modou Balla ak Serigne Moussa mu Serigne Alaaji Baara. Di nuyu bu baax a baax itam Pape Diop mi nga xam ne mooy président association bi di association Touba Tawfekh Jaalibatul Maraqib, di tur woo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ñu ko duppee, ñu dëppale ko ak jamono, ndax association wala GIE moom la administration di reconnaître. Kon lu moo tax tur wi dëppoo noonu, muy association Touba Tawfekh Jaalibatul Maraqib. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, yow satu ak mboolem techniciens yi nga xam ne ñoom nga àndal ci liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, nuyoo bi rafet na bu baax a baax a baax. En tant que secrétaire général ci transport bi ci association Allo Dakar bi, naka nga gisee TER bi président inauguré le 27 bi jàll?
Waaw, di ko rafetlu bu baax a baax, ndax am réew moom daanaka moo kër su réewuñ nit ñi duñu am ay niveau ni nga xamee ne tu tànk bi toll ci soxlaam sépp du weesu 20, noonu lay amee ci biir koo xam ne 100 moo koy doy, waaye noonu lay amee koo xam ne 1000 koy doy. Kon loolu mooy ñëw ba ci biir réew, mooy dem ci dëkk itam. Kon TER bi lu am solo la, ndax am na ñu ko yittewoo, te am réew bu ñu fa defee loo xam ne am na ñu mu amal njariñ rek, ñu mu amal njariñ rek, loolu duñ ma lu dul rafetlu ko. Te it dina tax ñu jéego ay jéego jëm ci kanam, dina tax ba ku fi dellusi, ku fi dikki tamit, lu koy dolli ngay wax, waaye doo wax lu koy delloo ginnaaw. Kon rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Rafetlu nañ ko bu baax a baax. Am réew ku nekk la koy dolli moom ngay bëgg, mais doo bëgg lu koy delloo ginnaaw. Lan mooy Allo Dakar ak Allo Dakar ban système ci la Allo Dakar tënku?
Jërëjëf, laaj boobu am na solo lool, ndax ñu bare bari fi ne jëmmi tur wi sax dañ koy wax te xamuñu dëgg-dëgg lu ko waral. Allo Dakar mooy dooleel bokk, dafa bokk ci développement réew mi, ndax li ma waxoon sànq ni am réew Nit ñi duñ tolloo ay yitte, duñ tolloo nuñ koy wute, duñ tolloo nuñ koy amee. Loolu moo indi système Allo Dakar ci biir transport. Dafa dem ba nga xam ne maanaam jamono moo ko dab, nga xam ne lu mënul ñàkk la. Ni nga xamee ni ci jamono yu njëkk ya téléphone fixe moo amoon, nit ñi seen yitte ci téléphone fixe la yemoon, daw ñu xalaat beneen façon téléphone. Waaye bi ñu demee ba nga xam ne jamono dab na, ñu war a am téléphone boo xam ne foo toll day nekk ak yow, kenn mënatu koo génne ci système téléphone. Allo Dakar noonu la imposé woo ci système transport. Maanaam dafa jamono ko dab, kenn mënatu koo génne, mënut arrière, xanaa avancé lay def, mais mënutut arrière. Ci système bi mu tënku nag, système bu metti la, ndax système boo xam ne la ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak ñi nga xam ne ñoo jiite système transport. Xam nga transport li ci ëpp privé la, am transport li ci ëpp doole privé la, te privé bi reconnaître luñ ko, kon mënuñu wax ne dafa dugg ci système privé bi. État itam reconnaître ko, kon mënuñoo wax ni dafa dugg ci système état.
État reconnaître ko. Xalaatu Allo Dakar bi fan la jógee?
Waaw, fi mu
ak est-ce que tamit légal na?
Waaw, fi mu jógee moom mooy bu njëkk da nga daan gis koo xam ne dafay am yitte Dakar, yor particulier am sañ-sañ, am droit wu def ci ñetti nit ba ñeenti nit, moom dong ak xott otoom. Bu ko neexee yóbbaale ay nit, bu ko neexee ñu jox ko dara mu yóbbu leen. Nga xam ne dem na ba nga xam ne daanaka kenn dootu dawal xott oto noonu rek te yeboo ci nit, ngir dina la wàññil, dina la wéttali ci yoon bi, waaye itam dina la wàññil sa gasoil wala sa fay péage. Loolu dem ba nga xam ne nag ñu baree bari def nañ ko far sax liggéey. Nga xam ne turu Allo Dakar li muy tekki mooy koo xam ne da nga koy woo ci bërëb bi nga nekk, mu yóbbu la ba ca bërëb ba nga nekk. Te Dakar ji li tax mu dugg ci biir mooy diggante Dakar ak dëkk yëpp ni ñu gëndaloo ci dem ak dikk, amul beneen dëkk bu ni gëndaloo, rawatina nag Touba ak Dakar. Jëmmi tur wi loolu moo ko indi, muy Allo Dakar. Am na sax beneen tur boo xam ne dinañ ko koy faral di woowee, xam naa peut-être bokk na ci sa question, muy War Gaynde. War Gaynde moom benn tur la boo xam ne dañu cee diaboliser rek, maanaam mën naa wax ni dañu cee tam dëmb. Ndax ñaare dañoo wax ni nit bu la bëggee gàkkal day wut lu ñaaw. Léeg-léeg nga dégg sax koo xam ne buy xas nit day former benn ay wax yu ñaaw rek pour bëgg ko teg, waaye nag tekkiwul loolu. Heureusement sax dafa mel ni biñ ñuy xas dañoo tàggale ci biir te yëguñu ko, ndax baatu gaynde ñaare ci lu bëree bëri ci buñ lay tàgg moom lañ lay dàkkantale. Ba ci suñu joueurs yi nga xam ne dañuy dem ci ay réewi réew di jongante sax, ay gaynde lañ leen tuddee. Kon dafa mel ne dañ ñoo jublu woon a xas, waaye dañ ñoo far tàgg.
War gaynde bi ci ban baat la génne? Ci baatu accident yi ni muy bëree ci yéen lay génne, wala dañ leen a gis rek tuddee leen war gaynde?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, maanaam dañ ñoo diaboliser rek. Ak itam ni nga xamee ni boo ci duggee sa yitte dana mën a dem ci ni nga ko bëggee, ci waxtu wi nga ko bëggee. Ndax da nga gis koo xam ne dafay am rendez-vous Dakar 10 heures, bu duggee fii 9 heures wala 8 heures et demi, balaa rendez-vous bi di jot mu àgg. Loolu système mu transport Allo Dakar rek moo ko mën, mais beneen mënu ko. Loolu nag gaawaay boobu noonu mu gaaw nga bëgg a dem dox sa yitte, loolee moo waral ñu tudde ko war gaynde, ndax gaynde dafa gaaw, dafa njaxlaf. Waaye nag tekkiwul ni ndax Allo Dakar yi ñi koy dawal, man jàpp naa ne ñooy chauffeur yi dàq dawal ci Sénégal, ndax maîtrise bi ñu am néew na chauffeur bu ko am. Waaw, ay nit lañ yu correct yoo xam ne li ma wax léegi nag, nit moom ñaare li ñoo xam ne sa wujj bu lay sëlëm doo set, loolu moo ci nekk rek, waaye nekkul lu bon wala lu ñaaw. Te itam nag fépp la am ci réew mi, ci àdduna bi. Xëy na Sénégal ñoo nekk pays boo xam ne jamonoy colonialisme bi dafay bàyyi benn système boo xam ne ci xeli nit ñi daf ñuy topp ci fànn yu baree bari. Maanaam duñ bëgg mukk kenn jiitu leen ci dara, dañuy bëgg luñ nekkul sax loolu dañuy bëgg mu yàqu. Loolu nag mooy waral ñu koy tuddee yenn façon tur yi, bëgg ko ragal loo nit ñi, bëgg koo diaboliser, waaye nekkul lu bon. Ndax bu doon lu bon kilifa yi duñ ci dugg, te kilifa yu bari dañ koy jël di ci yónnee seeni njaboot ñu leen koy, parce que dafa am sécurité. Jële nit ci sa kër, sa buntu kër, Yóbbu ko ca buntu kër ga mu jëm, loolu sécurité mënu ko passé. Fi ne transport bi dëgg dëgg turam sax mooy transport de luxe. Nga xam ne ci ñaari fan rek lañ koy jëlee. Benn mooy da ngay am doolewu luye oto bi yëpp, wala amoo doole boobu nga bokk kook ay nit. Ni nga xamee ne nag luye oto bi mu dem yow yaa ak moom kese moo gën a gaaw, niveau mooy niveau bi ci gën a kawe. Mais niveau bi ci topp nag mooy bi ngay wax lii, mooy da ngay bokk ak ay nit nga fay, sa moroom fay. Loolu nag ñaare bu amee, bu fekkee ni oto bi matul tey client yi nangoo ñoo jël volonté wu mën koo fay pour mu dem ak client yu manqué yooyu, day metti ci moom. Parce que fi ne nag réew mi moo amul liggéey lool lool, waaye nekkul ni kooma ci nekk moo xam ne kenn xamul nu mu toll, déedéet. Waaye ñi ci nekk dañoo amul luñ def loo xam ne mënuñoo def, mënuñoo dugg ci géej gi comme ni ko ñeneen ñi defee. Mënuñoo.
Nekkul ne kooma ci nekk boobu noonu nga wax, bëggoon nañ cee ñëw ba xam yéen ñi nga xam yéenay liggéey, yéen a liggéey ci Allo Dakar yi, yéen a ngi gis seen bopp bu baax a baax ci liggéey bi ngeen nekk, ndax du chaque jour la client Allo Dakar di am, du toujours tamit la liggéey bi di dox.
Comme liggéey yëpp rek, di dox ak a taxaw, loolu moom mooy liggéeyu Sénégal. Rawatina lu bari dafa wékku ci événement. Ba événement amee niñ koy gisee, liggéey yëpp day dox. Comme Allo Dakar tamit noonu la rek, mais léeg-léeg mu dox, léeg-léeg mu taxaw. Léeg-léeg nga xëy bëgg a dem ba ngoon doo mën a dem ndax doo am client. Léeg-léeg it nga xëy mu neex nga dem. Comme liggéey yëpp rek. Waaye li ma waxoon léegi rek, nekkul ni lu ni gàññ na ci nekk loo xam ne dañ naan moo gën ci réew mi, déedéet. Waaye comme liggéey yëpp la, ñi ci nekk ay safoor lañ, moom lañ choisir pour def ko, mu nekk seen bëgg-bëgg, ñu ciy daw di liggéey, di dundal seen njaboot. Ay famille yu bare bari nag nekk ci ginnaaw, ñu amal njariñ lool réew mi nag, ñu amal njariñ lool réew mi, ndax looloo tax sax li muy nekk, li muy ñàkk ñàkk a nekk lu état reconnaître wala système transport bi fi nekk.
Ak dinañ ñëw ak yow ci loolu noonu. Nekkul lu état reconnaître wala lu système transport bi reconnaître, dinañ ci ñëw ak yow. Gisoo ne système transport bi ngeen yor muy Allo Dakar day yàq transportu Sénégal bi?
Non, man gisuma loolu nag. Man li ma gis mooy daf koy defar. Ndax am réew dafay màgg, day dox, di avancer, di jëm ci kanam. Sànq laaj nga TER bi ñu inauguré ci jamono yi ci ginnaaw, amaana boo ko waxoon ñi fi newoon duñ ko mën a gëm, waaye jamono moo ko dab. Système transport bi jamono ko dab. Kon mënut a nekk lu ko yàq, mais lu koy defar la. Ndax réew mu toll ci développement, war nañoo fexe ba nga xam ne nit ki bu amee rendez-vous heure tel, rendez-vous bi mën ko fa fekk. Bu fekkee ne malade la, mu mën ko fa fekk. Nga xam ne war nañoo weesu war a dem Dakar am fa yitte, dem di fa yendu. Système bu njëkk niñ daan demee Dakar, ñu dem xam nañ ko. Daanaka boo amee soxla, 4 heures du matin ngay jóg. Boo demee mënoo ko lijjanti ci benn fan, wala boo demee ñëw, boo ñëwee di nga feebar. Système bi nag dafa dab transport bi, gën koo jàppandal, gën koo yombal ba nga xam ne nit ñi amatuñ ay jafe-jafe. Te yaakaar naa ne loolu mooy li am solo, parce que liggéey bu ci nekk nag war nga caa sédd sam réew. Te Allo Dakar boo xoolee dafa indil noflaay réew mi ak tolluwaay jamono par rapport ak ba transport bu njëkk. Te itam nag wax dëgg Yàlla yàqaluñ transport boobu dara, ndax li ma waxoon sànq ni am réew moo ak kër ñooyam daf ciy feeñ. Mooy ki nga xam ne soxla 100 francs la am, 100 francs rek mooy yitteem. Mooy ñi nga xam ne bëgg nañ beneen xeet transport, ñi ngi dugg ci oto yooyu te yàqaluñ leen dara. Ñi nga xam ne nag seen yitte ak seen niveau yegg na ci nag mën a jënd sax oto moomal ko seen bopp, di dawal seen oto seen bopp, kenn waru leen ko tere. Waaye ñi nga xam ne seen niveau yeggul foofu, waaye yegg na ci nag mën a louer ab oto mu yóbbu leen, wala ñu ànd ak ay nit louer oto, kenn waru leen koo bañal. Kon système transport dafa ñëw, système transport bii di Allo Dakar dafa ñëw participer ci développement réew mi, waaye yàqu ko.
Ñu gis ne seeni paas tolloowul. Lan moo tax yéen ñëpp tolloowu leen paas bi nga xam moom ngeen di laaj nit ñi? Ba pare bu événement jotee ngeen jël paas bi yokk ko. Lu mel ni màggal Touba, da ngeen di dem bay fayeeku 25 000, 30 000. Bu dee tabaski, da ngeen di dem bay fayeeku 15 000. Lan moo tax ngeen di yokk paas bi? Te bu dul loolu, am na ci kii yoo xam ne arrêt yoo xam ne pour ñu am client sax da leen di të.
Waaw, loolu li ko waral mooy réew mi ni fi événement di doxee. Ñaare Fi mu xewee ñëpp dañuy bàbbeeku jëm foofu. Maanaam nga xam ne fi ngay jógee pour dem foofu, maanaam fi nga boo demee foofu bay dëpp, doo yab client. Maanaam da ngay yooru def sa vide, lakk sa carburant, fay sa péage pour dem jëli client yi. Client yi bari nag loolu lañ dul comprendre. Nga xam ne pour chauffeur bi mën cee génn, il faut mu doubler passe bi. Léeg-léeg nag mu ëpp moom, loolu moom dañ koy nangu. Léeg-léeg am na ci ñoo xam ne
4%.
Waaw, léeg-léeg dafay ëpp moom. Waaw, dafay ëpp parce que ñu ci bari dañuy topp ci seen bakkan. Dañuy sukkandiku ci xam ne clients yi am nañ jafe-jafe lu leen yóbbu, ñu takk seen biir. Loolu moom duñ ko rafetlu benn yoon.
Ki nga xam ne fayeeku nga ko 8000 francs. Màggal bi di jóg nga tegaat ci yeneen 300 % muy 400 %, est-ce que loolu jaar na yoon?
Non, loolu moom ci benn secteur jaarul yoon. Maximum boo koy doubler 2 % la war nekk. Nga xam ne maanaam li nga ko waroon a jëlee aller moom nga ci teg retour. Mu mel ni kon moom moo fay aller retour bi. Mu nekk loo xam ne lu yenu maanaa la. Mais doubler ko ba mu nekk 300 %, 3%, loolu moom dafa ëpp. Mais nag li waral yokk paas gi moom mooy bu événement amee lu mel ni Magal Touba, clients yi Dakar la ñu nekk. Boo bëggee liggéey, il faut nga dem sa xot oto jëli clients yi Dakar mën leen a indi. Sinon boo ko deful fii doo fi jëlee client wala du bëri. Kon loolu mooy waral fu événement am, il faut fa nit ñi di jógee foofa la ñuy jëli ji nit ñi. Mais booy dem pour jëli leen nag, da ngay yooru. Te bu événement bi jeexee ba ñuy ñibbi tamit, boo fay jógee pour jëliwaat leen da ngay yooru. Loolu mooy waral double passe bi.
Boo fay jógee da ngay yooru. Lu tax fi ngeen di yebee ngeen di làqatu ni ngeen légalul moo tax wala daa am leneen lu ci nekk?
Waaw, xam nga mooy li ma doon ubbee sànq rek, mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne dafa maanaam wàllu transport privé ko yor, muy garage yi. Te Yàlla dogal reconnaître guñ sunu système muy Allo Dakar. Te am naa yaakaar ni nag dinañ ko reconnaître parce que développement réew mi yaakaar naa war na leen a yitteel yokkute. Loolu nag li ñuy wax maraudage, buñ la ci jàppee dañ lay fayloo, te fay gi amoo ci pexe, maanaam amoo ci pexe wu ñàkk a fay, parce que ñun ñëpp ay civil lañ, loolu d'accord nañ ko. Mooy ñi ne ci Dakar ak garage yi ak ñun ñi def Allo Dakar ay civil lañ. Mais nag ñi nga xam ne ñoo yor sunu arbitrage, mooy ñi nga xam ne ñooñu yilif, bu ñuy atte ci ñoom la ñuy féete. Kon fay gi amuñu ci pexe mu dul fexe ba duñ ñu jàpp. Ci pexe ba duñ ñu jàpp gi nag, loolu mooy waral làqatu gi, loolu mooy waral ñuy làqatu ba mën a yàpp suñuy client dem. Waaye li ma wax sànq ci nit ñi bëgg giñ bëgg système bi, foo mën a làqatu dañ la fay fekk. Jaral na leen boo tegoon oto bi ca buntu péage ba, jël taxi, ñu dugg ci taxi bi dem fekk oto bi foofu. Parce que li ma doon wax sànq ci di joxe misaal ci téléphone moo dab système transport, nga xam nit ñi ñoo ko bëgg, te nit ñi luñ bëgg pour nga génne leen ci du yomb. Loolu nag moo waral ba ñu ciy am jafe-jafe yooyu. Mooy jafe-jafe bi gën a mag nag ci sunu système waaw, mooy làqatu bi, waaw, parce que da ngay mujj sax da ngay ñeewante clients yi.
Làqatu bi mooy jafe-jafe
Dañuy toltolaan fu nekk, dañ fay daw di aw di nëbbutu, di def seen solidarité nag. Waaw, di def seen solidarité ci nga mën a amu jàppandalu kenn du la jàpp, parce que dañu am ñeewante ci bu la jàppee nga fay 12 000. Fi ne oto bu ñu jàpp di nga fay 12 000 wala 24 000.
Mais làqatu bi ngeen di làqatu noonu maraudage la, te maraudage yoon da koo aaye.
Waaw, maraudage, xam nga li ma waxoon sànq, système mu garage la, parce que transport li ci ëpp doole privé la. Mooy ay nit ñoo xam ne dañoo dajaloo reconnaître seeni système oto ni oto yi la ñuy liggéeyee, te système Allo Dakar nag dab transport, te ba léegi ñoom comprendre ni dañoo war a fexe ba adapté ko ci seen ci biir transport. Fi ne jafe-jafe bi yëpp foofu la nekk. Ba ci état sax loolu mooy nekk problème am, parce que Comme ñi jiite yëf yi, li ci ëpp privé la, te moom état xëy na mënut a doxale nen ni donte ne nag moo yilif ñëpp. Te it am nañ yaakaar ni sax war na jël ay responsabilités pour xool naka lay, parce que milieu boo xam ne ay junni nit dañ ciy yëngu, ñu nekk ci am réew, yaakaar naa état war na xool nan la leen di jéem a organiser, def ay waxtaan, ñu xool nan la ñuy fexe ba nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne ñi koy jëfandikoo am nañ ko, mu tàqale ko ak ñoom. Parce que même bu jafe-jafe yi yokkoo sax, du tax ñu bàyyi ko. Ay jamono da nga daan yab dem ba ci kaw péage bi, ñu jàpp sa oto, wàcc nit ñi ci kaw péage bi. Nga gis ci koo xam ne day feebar, gis koo xam ne dafa amoon rendez-vous, gis koo xam ne dafa bëgg a dem ñëwaat, duñ seet yooyu yëpp, dañuy wàcce clients yi, téye oto yi ay 2 jours, 3 jours. Te ñi ciy yëngu, boo téyewoon oto bi weer wala seen jëmm sax nga téye leen, tëj leen weer, boo leen tijjee ñu delluwaat ci. Boo leen fayloo même 12 000 yi ñuy fay, am na ci ñoo xam ne par exemple man damaa fayee fayee fay bay bëgg a dee, waaye même bu ñu doon fay bis bu set, du teree ñu delluwaat ci. Parce que xam nga liggéey dadul caaxaan, parce que liggéey mooy yor kër. Te ku xam dëgg-dëgg yi yërmande bi nekk ci yor sa wayjur ak yor sa famille, yaakaar naa ni doon doo war a am xolu nit ki di yëngu ci dara lu koy may teraanga, mu ci dimbali di ci dundal, nga bëgg ko xañ. Loolu nag moo tax ba ñi ci nekk, loo leen mën di def, boo leen bàyyee dañ ci delluwaat. Parce que moom lañ xam, moom lañ bëgg, te gis nañ ci seen bopp, parce que dañ ciy joxe dépasse, di ci dimbali seeni mbokk. Kon du nekk loo xam ne dañ koy mën a bàyyi. Xanaa kay dafay metti bis bu set. Li fekk xëy na seen xel di daj ni ñii kat ci dëkk, ci réew mi lañ dëkk, ci dëkk bi lañ dëkk, doon suñuy jarbaat, doon suñuy doom, ñu war leen a accompagner, teg leen ci yoon. Bu seen xel dajee loolu, xëy na ñu wëlbatiku man ñoo accompagner, man ñoo teg ci yoon. Te it tamit nag, man damaa mos a gis sax réew moo xam ne dañoo war a fexe ba créer ndaw ñi ay liggéey, ndaw ñi fexe ñoom ba créer seen bopp, ñu bëgg leen faa jëlee.
Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi wéy di ànd ak ñun fii ci Rafah TV ci émission bi de la réalité. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi ñuy suivre boobu ba léegi. Lan mooy seen diggante ak chef de garage yi?
Waaw, li ci njëkk de ci li ñuy wax mooy ñun ñoo yàq système transport. Loolu nag, li ma waxoon léegi rek, jërul di baamtuwaat, demeewul noonu. Xëy na nag da di li ma waxoon ci colonialisme, nit ñu bàyyee woon ci seeni système ba mu des ci lu bëree bëri ci sunuy yenn activités yi moo ñuy topp. Xëy na wujj moom dafa neexul ci kenn wala ci ñu bari bokk, ndax amaana la nga daan am mu wàññi ko di jëm ci moom. Loolu nag xëy na bokk na ci li tax suñu diggante ak ñoom demee nii. Gënaluñu nag, wax dëgg Yàlla, ndax suñu ay baay lañ, suñuy nijaay lañ, kon loolu du ñu gënal. Te tamit nag xëy na jamono dina dox ba nga xam ne danañ xam ne lii jamono ko laaj, seen xel dikk ci, ñu toog waxtaane ko, ndax lu mënul ñàkk moom faawu day am.
Waaye yaakaaroo leen ne liggéey bu légal da caa gën?
Waaw, xam nga ñun nag tànnuñu mu ñàkk a légal. Xam nga état moom moo war a légalal mbir, moo ko ñàkk a légalal. Ak privé lu mu am moom doole ci mbir, mënu koo légalal, mënu koo ñàkk a légal, parce que administration état moo ko moom. Kon état fi ne bu ko neexoon suba day système bi day légal, parce que wax naa la sànq ni la tur bi mooy transport de luxe, nga xam ne am na fépp bitim réew, fépp la am. Mooy nit ki am sañ-sañu louer oto mu yóbbu ko, bu ko neexee moom kese dem ba waxtu wi mu waxante woon ak ki ko luy oto bi jot, mu delloosi ko, wala mu ànd ak safoor mu yóbbu ko fu mu bëgg a dem, wala amul boobu doole, mu am doole yi mën a ànd ak ñoo xam ne kenn ku ne day participer mu yóbbu ko. Loolu système boo xam ne la fépp la am ci àdduna bi. Kon ñàkk légal gi
Système boobu noonu yaatu na ci biir réew mi, muy Sénégal gi ñu nekk, yaatu na fi lool. Ba léegi yéen a ngi am association. Seen association boobu Touba la yem wala am na ci dëkk yëpp ci Sénégal?
Waaw, association bi moom yemul Touba, parce que am na Thiès, am na Dakar. Bu dee Thiès la, ku ñuy wax Serigne Kane Pakan, ñu koy wax Pakan, moo ko jiite foofu Thiès, garage Kër Mor Ndiaye.
Déjà Kër Mor Ndiaye sax, xam nga ci Thiès la taqalool, mais ñoom dañoo reconnaître système bi ba garage spécial lañ fa am, boo xam ne comme li xew fii Touba, ngay bëgg a dugg ñu di la tere, ngay làqatoo ko, kii amu fa. Da ngay dem toog, ñu wax la oto bi nga war a dugg, nga dem. Dakar tamit, Madické moo ko jiite, ku ñuy wax Madické. Dakar tam loolu noonu lañ fa demee.
Waaye Dakar amoo leen fa benn garage?
Non, Dakar am nañ fa, comme ni ñu amee foofu Kër Mor Ndiaye, am nañ fa foo xam ne fi Madické jiite, da ngay dem ñu jox la oto bi nga war a yéeg, bu dem jotee nga dem, kenn du la sonal. Nga xam ne ci Touba.
Madické Maris la jiite wala Buntu Pikine la jiite wala Colobane la jiite wala fee la jiite, croisement Cambérène?
Waaw, Maris Cambérène la jiite. Yow moom xam naa ni ku dégg nii nga limee Allo Dakar yi, xam nga ni yàgg nga cee dugg, kon xam nga ni lu réew mi yittewoo la. Garage yëpp xam nga ko.
Noonu ngeen doyee waar.
Dégg nga, kon Madické moo jiite foofu croisement Cambérène. Foofu amuñu fa benn jafe-jafe. Nga xam ne jamono yi ñu dem suñu Salaaji Baara ci biñ nekkee ci suñu jafe-jafe yi dëgg-dëgg, bokk na ci kàddu yi ko gënoon a soke mook suñu Xaadim mi ñu doon nuyu sànq bi ñu tàmbali. Mooy ñun fépp la ñu am jàmm ba mu des Touba. Te Touba lañ juddoo, fi lañ yaroo, mais ni ñu amee jàmm Dakar mën a yàpp te kenn duñu jàpp, kenn duñu sonal, mënuñu ko am Touba. Touba bu ñëwee dañuy wër di ñu dàq, di dàqanteeg oto yi. Ñi nga xam ne xamaguñ système bi ne bu ñëwee fii ñu jàpp leen, sonal leen, ak yu bëree bëri, coono yu bëree bëri daal ñu koy toggoo. Mais yéen ñiy dugg ci àllu Dakar yi, xam ngeen bu ngeen demee Dakar amu leen benn jafe-jafe, da ngeen dugg normal. Mais bu dee Touba nag moom bala nga ci dugg moom lu ne da nga ko daj.
Bu dee Touba bala nga cee dugg lu nekk ngay daj. Seen diggante ak ministre de transport bi naka la demee? Est-ce que ministre bi xam na leen sax yéen Allo Dakar yi?
Ministre bi moom, man waxuma la xam ñu, waaye président de la République sax jàpp naa ne xam naa Allo Dakar yi, ndax ministre bi buy wax devant la Sénégalais yëpp, war gaynde lay wax, turu war gaynde lay wax. Loolu nag ñi ngi koy lancer appel mu dimbali ñu rek, dindi ko, wutal ñu beneen tur, muy Allo Dakar wala transport de luxe. Waaye jëmmi war gaynde bi nga xam ne moom aw xas lañ ñu ci jublool, ñu ngi ñaan bu dee defati discours mu xam ne am na ñu muy gaañ te ñun ñëpp njabootam lañ.
Seen association bi du leen jël président yi nga xam ñoo ci nekk, ngeen ànd dem ci ministre bi, toog waxtaan ak moom pour ngeen légal ba jafe-jafe yi ngeen di dund dootoo leen ko am?
Waaw, loolu ñu ngi ciy dox jéego, ñu ngi ciy moom moo waral sax association bi juddu, ñu am représentant yooyu nga wax muy Dakar ak Thiès. Mbir nag da di day tàmbalee ci suuf jëm kaw. Ndax bu njëkk suñu xel dajutoon organisation bi, mais bi ñu nekkee ci dëgg-dëgg jafe yi, jafe-jafe yi nekkoon fii Touba, ci la suñu xel daj nag ñu organiser wu ci ndimbalul Sëñ Xaadim Mbàkke docteur. Ndax bi ñu ko seetee waxtaan ceeg moom, daf ñoo xamal ni fii Touba da ngeen fexe tënku ci kuréel, te Touba kuréel yi fi ëpp doole daayira ci daayira yi la. Ñu nangu accepté loolu ba bii ñu mujjee ziyaara ji rek bu yàggut, nga xam ne li ñu daje ci 20 ayu bis ak juróom benn la doon tollool. Ziyaar nañ Cheikh Mamadou Mountakha, jébbal ko 500 000. Kon kuréel gi mi ngi màgg, ndax 20 daje ak juróom benn ci semaine bu ne, loolu boo koy xayma daanaka dafay war a toll ci 6 mois jàpp 7. Kon ku mën a dajale loolu lim boobu, yaakaar naa boo dajalee at di nga bokk ci ñiy participer ci dëkk bi. Loolu day dellusiwaat sànq ci li ma waxoon ni.
Ñu njëkkante ak temps bi. Sëñ bi, seen diggante ak takk der yi, ñu gis ne rataxul. Lan moo tax rataxul?
Waaw, suñu diggante ak takk der yi sax ñàkkut a ratax, ndax takk der li ma waxoon léegi, ñëpp lañ fi nekkal. Xëy na nag dañoo yor seen système bopp boo xam ne ñoom ñoo xam mbir mu ci nekk ak nañ koy doxalee. Léegi-léegi nag ñun duñ ko comprendre. Ñun li ñuy bëgg rek mooy suñu yoon gaaw dem di dikk ci jàmm. Ci yoon wi lañ nekk, am sañ-sañu contrôler lu ciy xew. Waaye buñ ñu mënoon a gën a woyofalal yëf yi te xam ne liggéey dong moo ñu tax a jóg. Xam ne ay nit ñoo am responsabilité ñoo ci nekk di dundal seen famille. Te ñi ci aju dafa bari. Te dafa amal njariñ réew mi. Fi ne boo xoolee rek li ma doon wax sànq ci participation bi ci développement bi, fi ne péage bi rek liñ ciy participer, kenn mënu la wax nu mu toll. Fi ne boo xoolee benn particulier bu nekk, aller retour bu nekk dina frais ci péage 11 000 francs. Gis nga 11 000 francs yooyu boo calculé bis bu set ci lu mat 200 oto, parce que ñun suñ kuréel rek déjà ëpp na 100 oto, te am na yeneen i kuréel ci biir Touba. Kon ci xayma bi gën a néew mat na 200 oto.
Loolu boo calculé weer bis bi dafay nekk 22 millions. Bis bi dafay nekk 22 millions. Weer wi dafay nekk 666 millions lay nekk ci weer wi.
66 millions.
At mi dafay nekk 992 millions boo xam ne Allo Dakar dinañ ko participer ci péage bi. Kon yaakaar naa am na am njëriñ gi ma doon wax sànq dellusiwaat na foofu, nga xam ne fànn goo ko jël rek da ngay gis ni dafa amal njëriñ réew mi.
Xalaat bi ngeen am pour jëmalee Allo Dakar yi kanam ak ban xalaat ngeen am pour légalal ko?
Xalaat bi ñu am mooy pour jëmale ko kanam, bi ci jëkk mooy ñi ngi organiser wu te di ci lancer appel ñëpp nag, ñu xam ne fii Touba dafa am jagle boppam boo xam ne jàpp nañ ni lépp lu baax fii lay tàmbalee, ndax diggante Dakar ak Touba ñi koy yittewoo ci population bi amul fenn fu ñu koy yittewoo. Kon même yeneen association yi, Ndar ak Mbuur ak Thiès ak ñëpp, dañ leen di woo ci organisation, parce que organiser wu mooy tax ba jafe-jafe yi ñuy dund mu mën a dañ, parce que bu ñu organiser woo nekk benn doole, mbooloo mooy doole. Te lu bëree bëri sax ñu koy xeebe wala ñu koy xoole ci suñ ñàkk organisé wu ci la bokk.
Kon suñ ñàkk organisé wu ci la bokk. Sëñ Cheikh, nga tàggoo waale.
Waaw, kàddu yi ñu tàggoo mooy foofu ma doon daaneel rek. Kon ñi ngi woo mbooleem koo xam ne rek da ngay yëngu ci système bi, nga fexe am contact ak association bii di Touba Tawfekh Jaalibatul Maraaxib. Fan yi rek lañ doon yeesalaat bi ñu jébbalee Cheikh Mouhamadou Mountakha ba noppi. Mercredi bii mooy suñ première daje, mercredi bii di ñëwaat mooy deuxième. Ñu ngi lancé appel képp kuy def Allo Dakar rek nga fexe jokkoo ak association bi, ñu gën a boole suñu bopp, gën a organiser wu, ndax liñ gëm mooy solution bi fii lay jógee. Te di ci woo ministre bi mu fexe indi ay solution ci ndawam ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci luy indil yokkute ak koom-koom réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, kàddu yi rafet na, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi ñu toppoon ci La Réalité. Ñu àndoon kook sëñ Cheikh Mbodj, secrétaire général association Tawfekh Jaalibatul Maraaxib. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, tey jaajëfal ñi ñu ko àndaloon bu baax a baax. Ñu leen di jox beneen dox daje ci beneen La Réalité ak beneen thème. Jaa ngeen jëf, macha Allah.
Mbokk yi, ku ne xam na ne tukki mënta ñàkk, moo tax SBB seen Brésil business ca Sao Leopoldo ñëw ak xarañte ci wàllu billet avion. Song ko nag, wàññi leen ko ba noppi taxawu leen. Billet avion moo xam Ethiopian Airlines wala Emirates wala Turkish wala Iberia wala TAP Portugal, di leen xamal ni jàppandi na noonu ca SBB Brésil ngir foo bëgg a dem ci àdduna, rawatina ku bëgg a jóge Brésil ñëw Sénégal wala jóge Sénégal jëm Brésil, mën ngeen a jokkoo ak SBB ci numéro yii: 519 888 04 68 wala 519 750 47 57. SBB moo leen di ñaanal ngeen tukki ci jàmm te dellu si si jàmm. Jàmm rek ci la SBB di dox, fexe ngeen di tukki nu mu leen neexee, tukki ba yomb lool ci yéen. SBB moo ñëwaat di leen yëgal ni képp ku bëgg a def transfert d'argent ak virement bancaire, yónnee xaalis si Orange Money, Crédit Sénégal, wala sax fay facture courant wala ndox wala fay wifi, gaawal gaaw jokkoo ak Aliou Sène SBB Brésil si numéro bii: 519 81 88 04 68. Ak SBB njàqare jeex na ci wàllu transfert d'argent. Gaawal gaaw jokkoo ak Aliou Sène SBB Brésil si numéro bii: 519 81 88 04 68. Ak SBB njàqare jeex na ci wàllu transfert d'argent.